إن الحمد لله والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. يقول المولى جل وعلا في محكم تنزيله: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله العظيم. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba léegi ñu wéy ak yéen ci suuratu Al An'am ci mujj gi.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء. ولا تكسب كل نفس إلا عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Hasbuka, barakallahu fiik. Qul, waxal yow Muhammad. Suuratu Al An'am ci mujj gi. Di kàddu yi tawxiid, te mooy jox Yàlla gëddam, jaamu Yàlla kese kottu dong rek. Ñu ngi tàmbalee ci aaya 174. Qul axayra Allahi abqi rabba, qul axayra Allahi abqi rabba wa huwa rabbu kulli shay, wa huwa rabbu kulli shay. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak abxi ngay jël alif bu njëkk bi ngay dem jël boole ko abxi, ak abxi ndax danaa sàkko rabban Yàlla, xayrallah ku dul Yàlla mi Allah. Dégg nga, soo gisee mu jiital xayrallah abxi rabba, day wane ne keneen mënta nekk boromam. Te huwa moom Yàlla moom di Allah rabbu kulli shay, du man rek de, waaye mooy boromu lépp lu mën a doon. Xanaa kay ñi nangu ñi lànk, te boo lànkee tamit lànk ak ndof la, waaye xam waaye Yàlla moom moo la bind, amal la, te moo la yore, préparé la lépp, jox la lépp, méngoo la. Wa huwa rabbu kulli shay. Te wala taksibu, du fàggu, kullu nafsin, bépp bakkan, illa alayha, lu war na ko moom, moom mi fàggu, lam fàggu rek ci kawam lay tege. Wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Mu continue: wala taziru, te du bàkkaar, Waasiratun aji def bàkkaar, wala du gàddu bàkkaar, aji def bàkkaar, wisra uxraa, bàkkaar beneen bakkan bu dul bakkan bi def bàkkaar. Wala taziru waaziratun wisra uxraa. Mu dafa am jiyoo, fekk Yàlla moom du jiyoo mukk, yaa déggut. Ndax nee na bu yowmal qiyaama wala yaxmilunna athqaalahum wa athqaal maa athqaalihim. Su keroog ñoom danañ jël seen disaayu bàkkaar ñoom ak yeneen disaayu bàkkaaru ñeneen. Kon su waxee ne fii ki tooñ dong lañ am soxla ci moom, ki deful dara duñ ko teg tooñi ki tooñ. Te fee mu ne da nga yenu ay tooñ ak tooñu ñeneen. Humma ilaa rabbikum, topp jëm na ci seen borom yéen ñëpp nag, marji'ukum, seen delluwaay. Li yëpp laa leen biir dong la ak wane dëgg mu leer naññi, waaye fii du àtteekaay. Mu ne yéen ñëpp nag ëllëg yéen a ngi teere ci borom bi. Summa ilaa rabbikum marji'ukum. Waaw, su boobaa fa yunabbi'ukum, mu solo leen, mu wax leen bimaa kuntum, ca la nekkoon ngeen fii ci loola, taxtalifuna, di uute, di juyoo. Aay bi di jàngale, di wane wuutal gi Yàlla wuutal nit ci suuf, wuutal gi Yàlla def ñu koy wuutu wante ñun nit ci kaw suuf. Wa huwa, moom Yàlla moom, allazi, mooy Yàlla mi nga xam ne jaalakum, moo leen def xalaa'ifal ard, ngeen di woy wuutu wante ci suuf, ngeen di kuutali suuf. Muy benn kuutal bu njëkk gi mooy yonent Yàlla Aadama, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, mu njëkk wàcc. Gannaaw loolu njabootam nekk ay xalaa'ifa, xalaa'ifal ardi, di wutu wante. Tey maam yi ñoo fi nekkoon démb, jékki-jékki Yàlla fang maam yi jël, maam yi dem, bàyyi ñëw toog, bàyyi toog, jékki-jékki Yàlla jëlaat ñooñu. Allahu akbar. Yàlla mooy yéem. Wa rafaa, moo ikkati, baadakum, lenn si yéen, fawqa baadin, ci kaw lenn, darajaatin, ci ay daraja. Liyabluwakum, ngir mu nattu leen, fii ma aataakum, ci li mu leen jox. Ku si nekk lam la jox, joxu la ko rek nga yataa yumbe, dala koo jox pour nattu la ci, nga seetlu. Boo dee borom kàttan, borom doole, na nga am yërmande, dimbale ku néew doole. Am na bëgg ikkiti wala ku bëgg a lor, nga taxaw aar ko. Inna rabbaka, nag sa borom, sarii'ul iqaabi, aji gaaw ci mbugal la ëllëg. Ci nga jaaxle tiit, mu ne wa innahu nag moom ba tey, déglul, wa innahu nag moom ba tey la gafuurun, jéggalaakoon la, rahiim, aji yërëm la. Waaw, boole ñaar yëpp, sa borom ku mën a mbugal la te gaaw muy mbugalee. Nga jàq, ñu ne la sa xel dal, borom yërmande la, borom jéggal la. Soo jaaree fi mu bëgg, nga xam ne ku lewet la, ku am yërmande la, ku am jéggal la. Boo tuubee mu jéggal la, yërëm la, nangul la. Waaye boo lànkee nag, dëgër bopp nag, sari'ul iqaab. Su nit nga wàcc yoonam wi, fekk mooy sari'ul iqaab. Kon saar wu jeex na, muy suuratu An'aam, saar wu doy waar, wu yéeme, bari ay atte. Ñu ngi dugg nag suuratu Al A'raaf moo ci tegu. Bismillah. Di ko ubbee moom saar wi ci turu Yàlla mi Allah, Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm mboolem lu ci kaw suuf. Arrahmaan mooy faalaan, moo tax moo gën a yaatu. Arrahim.
Yàlla mi yërëm ëllëg àllaaxira jullit bu ko soob. Suuratul Araaf, lii mooy saaru Araaf. Saar wu nekk am na tur. Benn tur wa dafa nekk turu yonent bu ne ci biir saar wi, ñu jël ko tuddee ko saar wi. Dafa ñëw ci biir saar wi, al Araaf, dana ci àgg insha Allah. Ci loolu Ibnu Jarir at-Tabari laaj na Xusayfatu ibnul Yamaani. Xusayfa nee na laaj na saxaaba yi yonent bi ci baatu Araaf. Mu ne ko mooy nit ñoo xamee ne seen yu baax yi ak seen yu bon yi ñoo tolloo, ñoo yemoo, am fu leen Yàlla gaare, ñu toog di xaar. Ndax àllaaxira ñaari kër moo fa am, aljannatu wan naar. Te ñoom ñoo yemoo. Bu tey ñu def lu baax, ëllëg lu bon. Buñ xoolee xam ne seen yu baax yi bon ñoo yemoo képp, ñun ñooy dëkkee Araaf, toog di xaar di diggandiku. Ñu dafa leen benn miir baare ko, bokkuñ ci waa safara, bokkuñ ci waa aljanna, ñu ngi toog di xaar atteb Yàlla si ñoom. Loolu mooy li am. Moo tax loolu la wax moom Xusayfatu, ñi seen yu baax yi ak seen yu bon yi yemoo, ñu toog nag di xaar xataa yaqdi Allahu fihim. Waaw. Kon loolu mooy li am. Araaf barab la, ab kuréel la. Kon mën nga ne àllaaxira ñetti kuréel ñoo fa daje: kuréelu aljanna, kuréelu safara ak kuréelu al Araaf. Saar wi nag, nit ñi war a toog ci palaasu Araaf, aw nit la. Saar wi Makka la wàcc, makkiyatun la. Ay limu aayaam mu ngi ci 206 aaya, 206 aaya. Saar mu yaatu la. Boo seetloo, nee nañ saar yi wàcc Makka moo ci gën a gudd. Li mu ëmb, bala ñoo sori, ëmb na ay nettali jaar-jaari ay yonent. Benn, ëmb na jàngale wéetal Yàlla, tawxiid. Ëmb na gën a saxal, gën a dëggal ci xel nit ñi ne dekki lu am la, lu jaaxal ñu bëri. Pay tamit lu am la, doo dekki rek mu yem fa, mais dangay dekki taxaw, ñu fay la la nga neewoon fii. Ak saxal waxyu ak yonent, loolu yëpp ak lu loolu ëmb na ko moom saar bi, muy Suratul Araaf. Kon ñu commencé. Alif laam miim sood. Alif laam miim sood. Waaw, ñeenti xaraf la. Alif laam miim sood. Dafa am ay saar ci Alquran yu Yàlla ubbee ay arafi ijji. Léeg-léeg mu ne alif laam raa, léeg mu ne nuun, léeg mu ne alif laam miim raa, léeg mu ne xaa miim, léeg mu ne xaa miim ayn siin qaaf, wa halumma jara. Tey mu ne alif laam miim sood. Ku ne xam na ko, ay araf la. Ay saar wu ne nit lañu composé. Am beneen kuréel ne déedéet, ay secret Yàlla la, nañ ko ko baxee. Ndax liñ juboo mooy kaaf haa yaa ayn saad bi mu wàccee, Jibril ne yonent bi kaaf, mu ne ko xam naa ba mu jeex, te moom Jibril xamul loolu. Kon nañ ko bàyyee Yàlla ak ab yonentam. Kitaabun moom de ab téere la.
Unsila ba wàcceef na ko ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ab téere la buñ la wàcceel yow yonent bi. Allahu akbar. Falaa yakun nag bu mu nekk bu nekk fi sadrik sa dënn bi xarajun benn tiis benn xat minhu ci moom, li tunzira ngir ne na nga waare bii ci moom. Wa zikra tey ak njàngat la, fàttali la lil mu'minina ak waar la lil mu'minina ñeel ñi gëm Yàlla. Alquran nangu ba alal nañ ñoñam, ndax dëkk buñ ko alal ñun dëkk bi lañuy alal. Kon doone ahlakanaa boobu alal nañ dëkk bi, dangaa ñëpp bopp alal nañ ñun dëkk ba. Fa jaaha topp dikkal ko ba sunaa suñu tiit, suñu wansu, suñu mbugal ba as bayaatan ci guddi, xaaji guddi, aw wala li ko ñoom wala qaa'iluuna way sest lañu noppalu bëccëg. Mu ne bëri na dëkk boo xam ne Yàlla alal na leen ci guddi ak ñim alal ci bëccëg. Bëccëg sa sunna la, yonent bi daan na ko def te jàngale na ko, ku ko man du loraange si yow, jéem koy def. Waaw, boo añee bëccëg bu doon 5 minutes sax nga tëdd reposé ko, baax na ci xel mi, baax si yaram wi, ak yi dalay dimbale guddi nga mën a jug guddi def naafilay guddi. Na ci jàngale mbugalam yéeféer ci àllaaxira, mujjëg yéeféer ëllëg ci àllaaxira. Yàlla ngi jàngale ci aaya yi mujjëg kéeféer ëllëg ci àllaaxira. Ak it mi ngi fi jàngale regle bu sew ci jëf yi. Fala nasalanna, Yàlla ne danañu laaj ñun Yàlla, allazina ñi nga xam ne te laam bi buñ fàtte ne laamu ngëñ la, waaw, ànd ak nun tawkiit, mag mu yem ni Yàlla di wax ak ay jaamam, di gëñ, di ko feddali, ñu xam ne loolu ñor na ko te bëgg nañu bàyyi xel ci loolu. Wallahi gëñ na ma ne danaa leen laaj, danaa laaj, gëñ naa ne danaa laaj allazina ñi nga xam ne ursila yónneef na ilayhim ci ñoom, mooy bu njëkk bi. Wala nasalanna te it gëñ naa ne danaa laaj al mursalina ñuñ yónni ña. Ay baa Yàlla mu ne gëñ na ne waat na ne dëggal ne danaa laaj ñiñ yónni woon, soo ko teg laaj ñi ma yónni woon. Waaw, umma bu nekk mu laaj ndax seen yonent ñëwoon na, ne waaw, laaj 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 nu ngeen defoon ak moom, laaj laaj, soo ko wëlbati ko ci yonent ba nag, noo defoon ci yonent bi la ma la yónni woon ak saw nit. Allahu akbar. Te fa la naqussanna, ba tey maa ngi wat ne danaa leen nettalil, danaa jàngat alim ci ñoom bi ilmin ci xam-xam. Te wa maa kunna nekkuñ woon ghaa'ibina di way fàddu. Danaa leen wax li am, atte li ma war a atte, te li amoon ngeen xam nag ne fàddu ma woon, umpul ma woon. Mu ne wal wasnu balance yow seen bi keroog bis penc alxaq moo di dëgg. Bis boo.
Balance jëf ba keroog alxaqu mooy dëgg. Ba tey am na ñu gëmul peese jëf yi muy al waznu, balance ba. Waaye Yàlla ne alxaqu de, dëgg la de, Yàlla du waxantu. Su boobaa nag fa man saqulat, koo xam ne diis na mawaasinuhu ay màndaxaam, fa ulaika ñooñu de nga ne ah, mu ne hum ñoom rek nga ne ah, al muflihuna ñooy way texe ña. Waaw, yal na Yàlla boole ñu si. Dégg nga seexam ni mu ko tëggee dafa neex. Waaw, fa ulaika, mën na fa ulaika muflihuna rek dafa am sax alif ak laam bu ko neex ci luga arabiya. Fa ulaika muflihuna mu jeex, waaye fa ulaika hum nga ne ah, al muflihuna ñooy way texe ña. Loolu mooy texe, loolu mooy tedd nga. Fi li fi am yëpp gaar gaar la rek. Waaw, neex-neex yu jaxasoo ay naqar naag ay feebar ak ay nangam nangam ak ay coono. Waaw, mais texe dëgg, tedd nga dëgg, noflaay dëgg mooy ëllëg nga réussir ci kanam Yàlla. Ñu examen la daanu woo. Moo tax mu ne fa ulaayika humul muflihun. Mu ne waaye nag wa man xafat, ku oyof na mawaasinu ay màndaxam, ñu teg lépp tekki tekkeeral, mooy wa man xafat, ku oyof ndamu wala ku oyof na waaw, ndax faa ji ñëw na. Fekkoon ne faa ji ñëwut nga ne wa man xafat, ku oyof ndamu, mu ji mooy faa ji, mu ne dafa nëbbu. Waaye wa man xafat, ku oyof na rek, ku oyof na mawaasinu ay màndaxam nga ne ah, mu ne fa ulaayika ñooñu nga ne ah, la ci ne mooy ñi nga xam ne xasiru, perte nañu, ñàkk nañu anfusahum seen bopp. Bii boo ko defee mu ne koo xam ne mu ne la nga am bëriwul, ñu teg mu ne tekki tekkeeral daanuwul, mu ñun ñoo ñi perte. Bu ma sax perte sax garaaw na garaawul, da ngaa yore xaalis di jaay, li nga yoroon nga perte, mais yow yaa ngi fi, yow man ngay amaat loo liggéey. Mais perte gi ne moom àllaaxira mooy da ngay perte, ñàkk sa bopp yow. Moo tax mu ne xasiru, ñàkk nañu anfusahum seen bopp. Nga ne lu waral loolu? Mu ne bi ma kaanoo ca la nekkoon nañ ko ñoom nag, ñoo ko sos de, ñoo ko fàggu. Bi ma kaanoo ca nekkoon nañu ko, nga jël yaslimuuna, ngay jël yaslimuuna di ko tooñ, di weddi bi ayatina ci suñ kawtéef yi. Ñoo nekkoon àdduna di weddi alquran, faale wuñ Yàlla, faale wuñ ab yonentam, topp seen bànneexu bakkan rek, wan gannaaw njub. Loolu moo leen yóbbee bi ñu leen peeselee amuñ dara, oyof toll, ñu mujj ñàkk seen bopp, mujj perte. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne wala qad makkannaakum, jàppandal nañ leen yéen doomu aadama, man Yàlla maa leen jàppandalal fil ardi ci suuf si. Wa ja'alnaa, ma def lakum ñeel leen fiihaa ci suuf si maayisa ay dunduwaay. Man maa leen préparé suuf, tàggatal leen ko, def ko ni dëppoo yéen ni ngeen war a dundee, def li ngeen bëgg a dundee yëpp sama xam-xam, sama xereñ, ba lépp mat sëkk, mu soog a ñëw yow nit. Maayisa. Waaye nag xaliilan ñu néew ci yéen, maa taskuruun mooy ñuy sant Yàlla. Ci wax jàmm Yàlla def na lépp, yal na Yàlla sant ñu Yàlla bañ bokk ci ibaadi shaakirina azzakirin. Ay yi suñ kanam Yàlla ci jàngale ni Yàlla terale doomu aadama. Waaw, ba wax malaaka yi ñu sujjóotal aadama, ak ni Yàlla seetaanee Iblis ba mu féttéerlu ñàkk nangu ndigalu Yàlla ci sujjóot ga, ba mujj dàq ko mu génn ci pays bi ci aljanna.
Jaamu yooyu la aaya yi jàngale. Aaya yi seen thème mooy loolu. Yàlla fi jàngale nim teralee doomu aadama, dalee ko ci aadama cosaan suñu baay aadama, ba digal malaaka yi su juutal ko. Yàlla ne wala qad xalaqnaakum, bind naa leen yéen ñi ñëpp, summa sawwarnaakum, topp ma melal leen yéen ñëpp, ma gannaaw aadama ma melal leen ñëpp ci seen ndiggi aadama, ngeen ci ndiggam, ngeen di wutuwante ci ndiggi góor yi, di nekk ay nit. Kon xalqa la ak taswiya dana na leer ci beneen barab. Gannaaw loolu nag, su ma xul naa topp ñuy wax ñun Yàlla lil malaakati ñeel malaaka yi, usjudu na ngeen sujjuutal li aadama ñeel aadama. Gannaaw bu Yàlla bindee aadama ba mu pare, da sant malaaka yi ne na ngeen sujjuutal aadama. Sujjóot sajadu ñoom ñëpp ñu sujjóot, ñoom ñëpp malaaka yi, illa iblisa, lu may iblis mu lànk bañ. Te ñu ne kon iblis am ñaari wax, ndax malaaka la wala jinne la, waaye li gën a wér jinne la. Xam yàllaam ak nangul yàllaam bu njëkk, jaamu yàllaam moo ko indiwoon ay garaatam ba mu bokk ci rangu malaaka yi. Illaa iblis moom de lam yëkkoon nekkul bokkul mina saajidina, bokk ci sujjóot yi, moom dafa lànk sujjóot. Xaala wax borom bi, maa ñu daane ay ma yéen benn. Xaala wax borom bi, maa manaaka, ana lan moo la tere? Xaala wax borom bi, maa manaaka, ana lu la tere? Ala tasjuda ba sujjóotoo, is amartuka ba ma la sante, ba ma la digalee. Yow Iblis, lu la tere sujjóot ba ma la ko digalee, lu tax yow sujjóotoo? Iblis tontu, xaala wax, ana man xayrun maa gën minhu ci moom, maa gën Aadama, ndax xalaqtani bind nga ma man min naarin bàyyi ko ci safara, wa xalaqtahu nga bind ko moom min tiinin bàyyi ko ci ban buy ram-ram min tiinin laazib ci beneen barab. Ñu taxaw fi donte xasida bi jeexul. Yàlla laaj na Iblis la ko tere sujjóot, mu ne man maa gën Aadama moo tax sujjóotuma. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko yaa ma bindee ci safara. Iblis safara mooy cosaanam, tàkk-tàkkal bi boo taalee tàkk-tàkkal xonq boobu noonu leer mooy cosaanam. Foofu moo tax bàkkaar bi njëkk am ci kaw mooy rëy, al-kibr. Iblis li ko tere sujjóot maanaam mooy rëy, yëg boppam moo ko tere sujjóot. Moo tax rëy mboolem bàkkaar yi ci gën a bon ci la bokk, muy rëy, ndax mooy bàkkaar bi njëkk mooy Yàlla ci kaw. Bis tegu mooy bàkkaar bis tegu mooy kañaan, moo njëkk ci kaw suuf. Waaw, kon ragal naa mën nañu taxaw fa, bu ñu ñëwaatee insha allahu ci kàttanu Yàlla, xisa bi gën a jot, lépp mën a rappaloo, ñu gën koo mën a dégg. Ñu ngi ñaan Yàlla tawfiq ci ndimbalam, Yàlla nangul ñu suñu koor, suñu jaamu, suñu jàng, suñu ñaan, suñu lépp. Yàlla àgg si jàmm, ñu matal ko ci wér ak tal. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla boole ñu suñu alquran, dëgg-dëgg ñu alquran, ñooñ Yàlla, ñooñ koor, dëgg-dëgg koor. Yal na Yàlla xool ñu bëtëb njéggal ak yërmande ak ndimbal ak faju aajo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.